Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma, juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès.
الذي شرع لعباده عيدا يذكرونه فيه ويشكرون فضله وإحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله لتبليغ الحق وتبيانه، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، أيها الناس، إن يوم العرفة هو يوم العتق من النار، يعتق الله فيه من وقف بعرفة ومن لم يقف بها من المسلمين ممن تقبل الله توبته وصلحت أعماله. فلذلك صار اليوم الذي يليه عيدا لجميع المسلمين في جميع أمصارهم من الحجاج وغيرهم. والأضاحي أيها الناس سنة إبراهيم ومحمد صلى الله عليهما وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين، فإن الله سبحانه شرعها لإبراهيم حين فدى ابنه الذي أمره بذبحه امتحانا له. وقد روى ابن ماجه وغيره من حديث زيد بن أرقم قيل: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما هذه الأضاحي؟ فقال: سنة إبراهيم. قيل له: فما لنا بها؟ قال: بكل شعرة حسنة. اللهم اجعلنا من الذين ينالون هذا الثواب يا رب العالمين، آمين. الحمد لله المعيد الجمع والأعياد ليفيض فيها من الخيرات على العباد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الأحباب، إن هذا اليوم يوم الفداء، ولنا في ذلك دروس وعبر. أولها: إن الله تعالى إذا أحب عبدا ابتلاه، فإن رضي اجتباه، كما فعل مع خليله إبراهيم وابنه إسماعيل عليهما السلام. وثانيا الشورى، وهو مبدأ إسلامي عظيم، فإبراهيم عليه السلام لم يجبر ابنه، بل إنما قال: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. ثالثا أيها الإخوة، بر الوالدين. فانظر بعين البصيرة إلى الذبيح إسماعيل عليه السلام كيف تلقى الكلام وانقاد تماما لأمر الله، فوالله ما رفع صوته على والده، بل قال بلين وتواضع: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi ci làmmiñu arab, dañ koy tënk rek ba ñu gën koo mën a jariñoo. Ñu ngi sant borom bi nga xam ni moo yoonal ci jaamam ñi feet gii nga xam ni ci lañ nekk tey, ngir ñu di ci fàttaliku Yàlla ak di ko sant. Kon war nañ fàttaliku Yàlla bu baax ci bis bi, di ci sant Yàlla ci ngëneelam ak xéewalam. Seede ne amul benn buur bu dul Yàlla moomu kenn waru ko bokkaale ak lenn ak kenn, waaye seede ne Seydina Muhammad jaamu Yàlla la, ab yonantam la. Yàllaa ko yónni ngir mu jottali dëgg, waaye mu leeral yoon wu baax ba ñu mën caa jaar. Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal ak jàmm ak ay saxaabaam. Yéen ginnaaw loolu, yéen nit ñi, nañu xam ni démb la woon yawmu Arafa, muy bis boo xam ni bisu goreel la ca sawara. Yàlla dana goreel képp koo xam ne taxaw nga Arafa ak ka fa taxawul ngir ngànt ci jullit yi, ci ñi nga xam ne Yàlla nangu na seen tuub te yéwénal na seeni jëf. Looloo tax nag Yàlla defal ñu xéewal, comme def nañ jaamu Yàlla gu rëy muy aj Makka, def taxaw Arafa, nga xam ne yonent bi nee na woon aj mooy Arafa, maanaam mu def nag bis ba ca topp mu nekk feet ñeel mbooleem jullit yi ci mbooleem gox yépp, ci xujaaj yi ak ñi ko doonul. Kon mbokk yi, tabaski kat, yéen nit ñi, sunna sunu maam Ibrahima la, Yàlla rafaatale ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem, Yàlla na Yàlla def jàmm ci ñoom ñaar ñooñu ak mboolem yonent yi ak ñi Yàlla solo ak ñi Yàlla yónni. Suñu borom tabaraka wa taala moo yoonal tabaski jaare ko ci Ibrahima, ci goreel goo xam ni jotoon na ko doomam jooju Ismaayil, nga xam ni Yàllaa ko digaloon mu rendi ko ngir natt bu Yàlla teg. Moo tax mbokk yi, suñu borom saa boo ko jegee rek di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, daf lay tegal nattu. Ñu bari nag foofu la ñu amee gàllankoor.
Ñu baree bare dañuy góorgóorlu di commencé jaamu Yàlla, nattu ñëw rek ñu jàpp ni Yàlla da leen a fàtte, wala ñu jàpp ni sax jaamu Yàlla gi baaxul. Jàppal ni booba lay gën a baax, booba lay commencé baax. Bi ngay jaamu Yàlla di sonn ci Yàlla, Yàlla nattu la. Yàlla nee na ndax da ngaa foog ni damaa gëm rek ma nangu? Déedéet, dama lay nattu ba xam ndax dëggal nga wala dëggaloo. Kon jullit bi foog muy dajeek ay épreuve, foog muy dajeek ay nattu. Waaye boo ñàkkee dépense tey rek jàpp ni julli gi baaxul. Boo xefee sax nga xëy bañ a julli ne Yàlla joxuma dépense. Wala boo feebaree sax boo moytu dootoo jaamu Yàlla ndax li tax Yàlla teg ma feebar. Kon yow réere nga Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Maanaam jullit bi dafa war a jot ay nattu ngir mën a xam ne fa mu jëm ma ngi fay bëgg a egg. Kon looloo tax Yàlla digaloon Ibrahima alayhi salaam mu rendi doomam jooju, maanaam ngir mu nekk épreuve boo xam ne Yàlla da koo teg. Moo tax ñu jëlee ci Ibnu Maaja ci hadisu Zayd ibn Arqam, mu ni yonent dañ ne woon yonent bi salaasam, waa lan moo ñu ñeel ci tabaski gi? Mu ni leen tabaski gii de li tax Yàlla digal leen ngeen koy def sunna sunu maam Ibrahima la woon alayhi salaam. Ñu ne ko waa yonent bi luñ cay am? Yonent bi ne leen boo lojee ab gàtt karaw gu ne Yàlla dana la ci bindal xasana. Te mbokk yi, xasana bi asri amsaaliha, maanaam benn tuyaaba Yàlla da koy ful 10, te benn karaw bu ne ci xar mi benn xasana la la ci Yàlla bindal, xasana boobu mu ful ko 10. Kon ñaata tuyaaba ngay am ci tabaski gi? Kon moo tax yonent bi ne dee leen teeyal seen bakkan ci bu ngeen ko dee def, bu mu ànd ak jàmbat, bu mu ànd ak kaas. Kon yéen soppe yi, nañ xam ni bis bii nga xam ni bisub jot la, nga xam ni Yàlla dafa jotoon ab jaamam boo xam ni digaloon nañu rey ko, Yàlla jot ko ngir ne ndigal la defe jëfe nañ ko, Yàlla jot ko ba andim kuy weccee ko ko. Bis bii kat war nañ cee jànge ay leçon. Leçon yi ñu ciy indi tey nag ñetti leçon la rek. Ba ca njëkk mooy suñ boroom bu bëggee ab jaam daf koy natt. Su bëggee ab jaam daf koy natt, moom laa wax léegi. Kon lii ñu dal muy mbas mii ci réew mi, nañ xam ne nattu suñ borom la. Jullit bi lim ciy jànge mooy na xam ne teguwul ci aw yoon, na xam ne teguwul ci yoon, def dugg ruq ana mën a kan, dugg sa ruq càmbar sa bopp. Li Omar waxoon, xaasibu anfusakum xabla an tuwaazanu, régleel sa bopp balaa la Yàlla réglé bu ëllëgee. Nga dugg sa ruq ana mën a kan, lu may jëf man maay kan, nu may jaayee bu dee am jaaykat la, nu may liggéeyee bu dee ouvrier nga, bu dee ab nooy liggéey lu ne rek nga toog càmbar sa liggéey noo koy defee, ba xam yaa ngi koy teg ci li lislaam santaane wala tegoo ko ci, ba xam julli suñu borom yaa ngi koy def ni mu war a wala defoo ko. Càmbar sa bopp, li nekk ci yow ci ay rëq-rëq nga tuub ko te jéem a soppi jëm ci yoonu baax, li nekk ci yow ci lu baax nga dëgëral ko te gën koo yokk. Kon jullit bi noonu la ci war a jàngee bu baax a baax a baax, tuub dellu ci borom. Kon ñu xam ne lii ñu dal nii muy mbas mi, dañoo war a gën a dolli tuub dellu ci Yàlla, waaye gën ñoo dolli jaamu Yàlla. Ñu xam ne nattu la ci ñun, ñun jullit yi, ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Waaye teg la nattu rek nga xaddi wala nga wax loo wër ta wax, bu ëllëgee tuyaaba jang ca waroon a am da nga koy ñàkk. Kon nañ ci dégge ni bis bi dañ ciy jàngee maanaam muñ nattu, na ko Ibrahima defe woon ak soxnaam sa nga xam ne dund na 100 at yu manqué benn, Yàlla doo ko may doom. Soxnaam sa mu ànd ak moom doog a am ak moom doom, Yàlla ni leen rey leen ko, doom ja tamit Yàlla ni ko dañ lay rey, te ñoom ñëpp ñu ànd nangul suñu borom tabaraka wa taala. Kon épreuve gënta rey loolu. Kon jullit na xam ni toujours dafa war a jànkonteeg ay jafe-jafe, waaye da ko war a muñ te Yàlla tax. Ñaareel ba mooy shura, mooy diisoo. Nga xamante ni loolu objectif la bu mag boo xam ne l'islam da ko rëddaale ci biir aw tëralinam. Moo tax Ibrahima alayhi salaam ba muy rey doom ja, ñëw rek ne ko doom ji dama kaay ma rey la, ñëw rek jàpp ko diri jëme, mu ne ko papa foo ma jëm, mu ne ko nañ dem boo eggee xam ko. Déedéet, waaye dafa toog diisoog moom, ne ko lan, ne ko sama doom, man de damaa gis ci samay nelaw suñu borom digal ma ma rey la, noo ko gisee? Xoolal noo ko gisee. Ñun nag doom ci ñun loo lu mu nekk ne magum jëmm, daanaka yow daanaka amul kàddu ci yow, soxna amul kàddu, yow daal da ngay ñëw rek, buñ balaa ñu ni borom kër gee mat kër rek mu nekk ñu ni ab almaa la, bu ñëwee rek maanaam day xotti rek jaar fu ko neex, du xool ndaxam li mu nekk mooy dëgg wala du mooy dëgg. Comme am na doole, am na alal, ku nangu ku bañ dem sa morom ñëw nangu, ndax mën na boppam, lu ko neex rek lay dogal ci kër gi. Donte li mu war a dogal baax na wala baaxul, lu ko neex lay dogal. Bu dee ab liggéeykat boo xam ne entreprise bi mu ne ku ne ni siiw dafay liggéey, am na ñu bari ñu amul liggéey, mu xam ne jekku na nit ñi, lu ko neex lay doxal ci entreprise bi. Su ne luñ neen lii mu ni lu ma neex laay def, kenn du ci ñemee wax, du diisoo kenn ci li muy doxal, ndax man ndax moo jekku. Kon l'islam ndekete tëralewul noonu, dafa bëgg jullit bi bu nekkee ci këram muy diisoog waa këram, di diisoog njabootam, di diisoog soxna yeeg doom yi, lu mu bëgg a def mu diisoog ñoom. Waaye bu dee liggéeykat bu am ñu muy liggéeyandool tam, bu jëf jotee mu diisoog ñoom, waxtaan ak ñoom, lu ñu luy bu ñu ko defee rek Yàlla dana leeral seeni mbir. Kon dañ ciy jànge diisoo doomu aadama yépp a ko war a def. La sëñ Abdoulaye doon wax naan bu ma juumee ñu bari juum, li tax mu ko daan wax mooy balaa jóg di wax dana diisoo ñi mu war a waxal ñépp. Buy wax ci moom mooy wax, waaye kàddu ñu bari lay waxee, moo tax mu doon wax naan su ma juumee ñu bari juum. Moo tax it gis nañ lam doon dundee radiyallahu taala anhu. Kon diisoo ndekete jullit bu ne war na koo def, bul xeeb kenn ba doo diisoo ak moom. Kon loolu war nañ ko cee jànge. Waaye ñetteel bi ñu ci war a jànge, ndaw ñi surtout ñi nga xam ne dese nañuy waajur, mooy baax ci say ñaari waajur. Gis nañ ni kat Ismaila moomu nga xam ne dañ koo bëggoon a rendi, bañ ko bëggee rendi maanaam nañ ko jotee Nañ ko jote, gis nañ ko, maanaam su jot nañ ko ca jotin woo xamante ne bañ ko bëggee rendi bu su ba waajuram mu tedd wa muy Ibrahima alayhi salaam, daf ko woo ne ko: dama laa Yàlla damaa digal naa la rendi, noo ko gisee, noo ko gisee yow Ibrahima, yow Ismaila alayhi salaam? Waaye ñu gis ni Ismaila yuuxuwul baayam, te lam ko digal lu diis la, lu metti la. Yuuxuwul baayam, deful dara loo xamante ni lu gàcceel la, waaye dafa taxaw rek ni: baay, defal li la Yàlla sant, di nga ma fekk boo ëllëgee ma bokk ci woy muñ ya. Kon ñu gis ne Ibrahima, Ismaila alayhi salaam, ku déggaloon baayam la, ku déggaloon ay waajuram la, delluwul ginnaaw, ànd naag waajuram ca lam ko doon sant, donte lu diis la. Kon foofu tam li ñu fiy déggee mooy xale bu ne da ngaa war a déggal sa waajur. Waaye jamono ji gis nañ ni waajur yu baree bari amatuñ benn autorité seen njaboot. Daanaka njaboot yi ku ci xasa amus tuut rek, maanaam lu ko neex lay def, dootul faale baayam. Da ngay gis koo xam ne ab sëriñ dana ñëw, nga raam jox ko ñaari loxo nuyu ko. Sa baay boo koy nuyu cat loxo nga koy nuyoo, wala boo xëyee sax du yëg ni xëy nga, du yëg ni wàcc nga. Day jekki-jekki rek dégg sa baat: ana kañ la diw ñu ni ko ñëw na waxtu sàngam. Te bu ñu nee sëriñ diw ma nga ca barab sàngam, nga raame fële, raam lu xaw ba 20 mètres, dem jox ko ñaari loxo, foq sa mbaxana, jox ko ñaari loxo, nuyu ko, jël la woon sa poos jox ko. Nga defe ne di nga ca am dara, fekk ne sàggane nga sa baay, doo ca am dara. Kon da nga koy commencé ci sa baay, boo ko defalee beneen sëriñ mu safe. Da nga koy commencé ko ci sa baay, kilifa goo ko defal mu safe. Waaye boo fa rombee sa baay, kilifa goo ko defal Yàlla bëggatul, kilifa ga bëggatul. Ndax bu xamoon na ngay def sa baay, boo ko joxee loxo moo lay njëkk a delloo loxo ya. Kon ñu gis ne danañ ci jànge maanaam déggal goo xam ni Ismaayila déggoon na ko, déggaloon na ko baayam. Kon allahuma ij'alna min allazina yusaiduna a'yadan kathira mutaaddida fi lmustaqbal maa kamil siha wa tawfiq. Tawil lana umrana, sahih lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiq ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana ya Allah ya Allah, wa kun lana asiman min kulli mahlakatin, wa najjina min balaya ad-dahr ya Allah, waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna alkhitami rabbana, wa salliyan ala annabi wa sallimi waqdi bihi hajata kulli muslim.